Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku taalibe yi, ñu ngi ànd ak yéen Touba ak ndogu yi ñu togg ci atum 2020. Tey nag di 24 ci weeru koor, tombeek le 18 mai 2020, ak ndogu yi Serigne Cheikh Ndigal Fall di togg. Gis ngeen soxna yi ñu ngi nii rek, nii lañ koy jàppoo bés bu ne rek, bu koor gi tàmbalee ba korité incha allah, nii lañ koy jàppoo rek. Saa suñu xëyee nekk ci liggéeyu togg mi, bu 11 heures rek daanaka noppi na, bu 15 heures ñu ñëw ñaan ko, daal di ko yenn yóbbu ko Daaru Xudoos, jébbal ko Serigne Moustapha Mohamed. Kon ndogu yu Serigne Cheikh Ndigal Fall di togg ci atum 2020, ñu ànd ak soxna yi ci waañ wi. Ñu ngi ànd ak yéen Touba ak ndogu yi ñu togg ci atum 2020. Ñu ngi ànd ak Serigne si rek, ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom Serigne Mbacke Fall ak Serigne Cheikh Mbacke, ñoom nga xam ne ni ñoom la Serigne bi bàyyi fii pour ñu yore liggéeyu ndogu yi. Ñu ngi jàkkaarloo ak Serigne Moustapha Nene mu ñëwoon siyaare si rek moom it ci ndogu yi rek. Kon ñu ngi ànd ak yéen ci ndogu yi fii kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, ci ndogu yi ñuy togg ci atum 2020. Tey nag mu tombeek 24 ci weeru koor, tombeek le 18 mai 2020. Kon gis ngeen liggéey bi mu ngi dox lool, mu ngi avancé. Ku tàmbali benn ba am 24, kon mu ngi doxal bu baax. Bu ko Yàlla dogalee ay fan yu néew incha allah rek ñu matale liggéey bi. Sëriñ si tamit ñu ngi nii, ñoom it nii lañ ko jàppoo rek. Saa suñu xëyee ñëw toog fii ba ñu yóbbu ndog yi ba ñibbisi, ñu ñaanal leen ñu daal di yeeweeku. Ñoom it noonu lañ ko jàppee. Ndog yi nag noppi na. Kon 24 ci weeru koor, tombeek le 18 mai 2020. Amin ya rabbal alamin.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ñu ngi ànd ak yéen Touba ak ndogu yu Serigne Cheikh Ndigal Fall di togg ci atum 2020. Ndogu yi nag agsi na fii Daaru Xudoos, kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñu àndil ko Serigne Moustapha Mohamed. Kon 24 ci weeru koor, mu tombeek le 18 mai 2020, ndogu yu Serigne Cheikh Ndigal yi. Léegi ñu andi ko, gis nga bu ñu wàccee ndogu yi nag ba teg ko fii, ñu jébbal ko Serigne Modou Gueye Ëxlan, moom mooy bëkk néeg bi yore wàllu tibbaate bi. Léegi mu daal di commencé di tibbaate, séddale bool yi, ñu dajale ko ba mu nekk bool yu bëri, ñu jël ko dugal ko ci oto yi, daal di ko commencé nag di yóbbu ci kër yi, séddale ko fa. Buñ ko séddalee ba noppi, ñu ñëwaat fii ak sunuy bagage, daal di fi jóge nag, daal di wuti ji kër ga, fekk fa Serigne Cheikh Mbacke ñoom, ñu yeewi mbooloo mi, ñu dallu ba suba. Noonu lañ koy jàppoo ba incha allah ba Korité rek. Kon ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke fi ñuy andi ndogu yi. Jébbal nañ ko nag Serigne Modou Gueye Ëxlan, moom mooy bëkk néeg bi, moom it mu def liggéeyam. Gis nga ñu ngi nii di tibbaate ndogu yi. Suñ ko tibbaate ba noppi nag, comme nañ leen ko waxee rek, ñu daal di ko yóbbu ci kër yi. Suñ ko joxee ba noppi rek, daal di ñëwaat, daal di demaat kër ga, ñu daal di yeeweeku nag ba suba. Kon ñu ngi ànd ak yéen 24 ci weeru koor, tombeek le 18 mai 2000.
يا من عنده مسيد أهل سوي الإسلام عن ركوني، صل وسلم يا مبيد من جهد للمنتقى والآل والصحب الكرام، أوصل سلاميك وجد لي بالمرام، يا من له الخلق كما له الأمور، يا مغنيا أغنيتني عن الدمير، ناجيتك اليوم وأمس راجيا، ولي قضيت دون شك هاجيا، أوصل لأمة النبي أحمدا، مصليا عليه في من همدا، نصرا عزيزا يشمل الكبارا، مع صغار رد لهم من بارا، سن الحديث والفروع كالكتاب، عن الذين امتنعوا من المتاب، رافع برفع الكتاب والفروع، مع الأحاديث سهاي سابرو، أعطيتني الجميع دون سلبي، ولي تقود سول وقت الطلب، بأوصل الذي أريد أنفعي بي الورى يا مغنيا عن مدفعي، حدث لي من من لا يخفى.
إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ñu ngi ànd ak yéen fii kër Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak ndogu yi jógee kër Serigne Cheikh Ndigal. Gis ngeen kii nag mooy ndabu barkeelu yi rek, ñii di ñëw di sàkku ndimbal rek. Ñoom it léegi dañoo am cin. Ñoom gis nga saa suñu agsi rek tamit dañ fi fekk mbooloo mu takku, waaye dinañu fexe ba ñu tibbaate ko ba ñëpp am. Ñu ngi ànd ak yéen ci ndogu yi ci séddale yi. Kon ñu ànd ak yéen ci 24 ak ndogu yi Serigne Cheikh Ndigal Fall di togg ci atum 2020. Ñu ànd ak yéen ci séddale ndogu yi.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Ndogu 24 ci weeru koor, tombeek le 18 mai 2020. Léegi nag andi nañu ndogu yi ba tibbaate ko ba noppi, fas yéene yeeweeku nag wuti jiwaat kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, fa nga ñu jëlee ndogu yi di ñëw fii di ko indi Serigne Moustapha Mohamed. Kon tey nag la 24 ci weeru koor, tibbaate nañu ndogu yi ba noppi, ñu ngi nii nag di ñibbi rek ba suba incha allah, àgg kër ga fekk fa Serigne Cheikh Mbacke mu ñaanal mbooloo mi ñuy dallu ji ba suba.
Yàgga baax la la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.